Bismillahi ashraqa nuurullah wa zahara kalaamullah wa thabata amrullah wa nafada xukmullah wastaanna billah wa tawakkalna ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Wasalaatu wassalaamu ala ruuxi suwari alkainaati almutajalli bi arshi almawjudaati jannati shuhuudi wa mihraabi alwujuudi alaadamiyi alfasli walmalakiyi alwasli sayyidi alawalina walaxirin sayyidina Muhammad ibni Abdillahi nuuri almubin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an alsheyxayn aljalilayn alcaarifayn alkaamilayn alfaaniyayn albaaqiyayn fi llah sayyidi wa mawlaaya Abil Abbaasi Ahmad bni Muhammad Tijaani wa an xalifatihi wa waarisi sirrihi mawlaaya Cheikh Alxaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhuma wa an jamiici xulafaa'ihima wa muqaddimihima wa talaamiidihima. Ilaahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-aliimu al-hakiim. Yaa himmata sheikh uhduri lana fi haadha al-mahdari walta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi-zafari wa ba'd. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk jullit ñi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, bàkku ko, toroxlu ci kanamam, julli ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallama, won ko suñu cofeel ak suñu dogu ngir topp ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla ngërmandeem ak yërmandeem wàcc ci suñu ñaari sëriñ yooyu, ki nga xamante ni mooy Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijani Chérif radiyallahu anhu, di boroomu xatmiya katmiya, te mu feeñ ci ñaari jëmm yooyu. Ndax Baay Ñas wax nañu ne maxaqan zaatu cheikhi zaati wa awsaafun lahu awsaafi fa kulli habaau, radiyallahu anhu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di xaasal ki nga xamante ni moom mooy teewal pays bi fii, muy suñu papa, suñu mag, suñu wëllëre, di Mawlaaya Cheikh Mika Diaw, di ko nuyu ak mbooloo mi àndal yëpp. Ñu ngi nuyu zakir yi fi nekk ñëpp, di jiital ci suñu mag, suñu soppe, ku ñuy bëggee lool fu mu fekkee fu mu fekkewul, muy Mawlaaya Cheikh Baba. Ñaan Yàlla zakir yi muy roy ci maqaama fi ñu yam, Yàlla ko fa Yàlla yëkkati, waaye mu weesu ko, te Yàlla wéral ko, dëgëral ko, moom ñi doon aw ànd ak moom yépp. Maa ngi nuyu ñi ma àndal yépp. Xam naa su ma tuddee Cheikh Abdallahi bi doon tari Alquran, nga xam ne Cheikh Abdallahi Dia bu boggee lañ ko tuddee. Sama sëriñ bi ma tarbiya, moo ma tarbiya, jàngal ma, Yàlla def mu am njort bu rafet ci man, joxaat ma xale yi ñu nekk ci suñu loxo. Moom ak ay magam yëpp wattu nañ Alquran, ndax Ahmad mu ngi fi, mun na jàng te Cheikh Ahmad Tidiane la. Baye Niass mu ngi fi, moo ngi ne mun na jàng te Baye Niass la. Waaye man maa choisir ne naa jël Abdallahi, ndax lii Cheikh Tidiane du Baye, lii Baye du Abdallahi, mais Abdallahi bu taxawee da leen a représenté ñoom ñëpp. Ma ni na ko jël. Ñoo ngi nuyu tamit suñu soxna Seyda Ada Baye, mu ngi fële. Di nuyu mbooloo étudiants yi fi nekk yëpp. Di daw rek rapidement ci thème bi nga xamante ni moom lañ ñu sàkku ci ñun pour ñu décortiquer ko, xool lan moo ci leçon bu ñu war a jël ak naka lañ ko mën a jëlee, naka lañ ko mën a jëriñoo. Mooy saar bi Cheikh Abdallahi doon jàng di suuratu Nuun. Yàlla wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla waxul wax bu simple ci aaya boobu noonu. Mënoon na ñëw rek ne ko anta zu xuluqin azim. Ci arab, arab normal la nga naan ko anta, yow, zu xuluqin azim, borom jikko bu rëy ga. Waaye ci éloquence arab dafa am lu ñuy tuddee ilmul balaaxa, xam-xam à part la boo xamante ne da nga koy jàng pour nga mën a comprendre façon bi arab bi di waxee. Yàlla dafa indi ñetti article yoo xamante ne bu ci nekk dafay appuyer wax bi koy ñeenteel mooy moom Yàlla moom ci boppam. Xam nga wax bu Sàmba wax ak wax bu Yonent bi wax mënta yem, dégg nga?
Moo tax Yàlla bu fekkee ne moom mooy seede ci nit, seede bi dafay am beneen valeur bu muy am. Waaye Yàlla laa ànd ak loolu daf ko ne wa innaka. Ñiy jàng naxwu xam nañ ne xarfu boobu ñu ngi koy tuddee nuun ak tawkiid as-saqiil, mooy nuun boo xamante ne dafay appuyer wax ji. Non seulement bu nekkee tawkiid kese, mun na nekk tawkiid xafif, mun na nekk tawkiid saqiil, mais Yàlla bi gën a fort la utiliser, wa innaka. Waaye tamit munoon na ko ne rek la zu xuluqin, borom jikko yu rafet nga, mais dafa ne la ala, baatu uluw la utiliser, mooy yow da ngaa kawe ci jikko yu rafet, da nga ko war. Bu fekkoon ne fas la daaba, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga war jikko yooyu noonu. Te Yàlla moo ko sàkk moom Yonent bi, sàkk jikko yu rafet yi. Mawlaaya Cheikh Baye Tuuti, Yàlla na Yàlla yërëm ko, leeral bàmmeelam, seddal ko, dafa doon wax mu ne Yàlla nekkul di tagg Yonent bi, boppam lay tagg, parce que moom moo bind bind bi ba bind bi rafet, mu xool bind bi ne ko waaye bind bi moo rafet. Pël bi dañ ko ne woon sa bind bi rafet na, mu ne xalima bi baaxul. Ça veut dire que bu xalima bi baaxoon moom daf fiy weesu. Waaye Yàlla tamit ba mu bindee ba bind bi rafet, mu taxaw ne bind bi yaa rafet. Waaye nag daf ko wax pour ñun ñu mën a roy ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi nag am na ci tënk yenn ci jikko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne daf kaa tënk woy ko woy yu rafet. Buñ ci jógee ñu dellu ci Alquran bi nga xam ne moom moo ñu taggal Yonent bi. Lan mooy jikko Alquran, lan mooy uslub Alquran? Ndax suñu lay Aïcha dañoo laaj Yonent bi, dañ ko laaj ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo nekkoon ay jikkoom? Mu ne kaana xuluquhu alquran, mooy Yonent bi jikkooy Alquran rek la yoroon. Alquran bu doon dox, am na sax riwaaya bi wax kaana quranan yamshi ala wajhi al ard, Alquran la bu doon dox ci kaw suuf. Bàyyi Ñas muy woy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko li xubbika yad'uuni dawaaun adidatun, jamalun wa ixsaanun wa tab'un muwaafiqu, shajaacatu nafsin thumma azmun wa iffatun wa xilmun wa juudun xaara fihi tawaariqu, wa aqlun wa zuhdun thumma xazmun wa xikmatun wa sabrun mata shaa albaliyaati xaaliqu. Ba keroog bayti di jeex. Bàyyi Ñas mu ne li xubbika, maanaam ci jëm ci bëgg la, maanaam pour ma bëgg la yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yad'uuni dawaaun adidatun, ay wootekat yu bëri ñoo jugee ko ci yow di ma woo pour ma bëgg la. Maanaam bëgguma la parce que yow yaay Rasulullah tout court, wala yow da ngaa bëri sutura, wala da ngaa mën a dimbali. Bàyyi na li ma woo ci Yonent bi du wut lu ñuy lim. Dawaaun adidatun la wax, ay mbir yu bëri ñoo ma woo pour ma bëgg si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba muy wuyu si moom itam ñëwul indi xel mi rek, wala indi xol bi rek, wala indi ruux bi rek, wala sirru bi rek, déedéet. Waaye nag dafa ne fa kulliya mashghulun bi kulli Muhammadin, man sama lépp man Baay dafa soxla woon lépp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba muy jeex ci moom itam dafa jeex ci moom ba jeex gi jeex. Baay nag ba muy jeex ci Yonent bi dafa jeex ci Yonent bi ba jeex gi ci boppam jeex ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Baay nag mu ne bokk na ci li may woo ci yow jamaalu, taar gi nga amee yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ajmalu xalqillahi Taaha Muhammadin. Baay nag dana ki gën a rafet ci mbindeef bi mooy Yonent bi. Yonent bi moo ne utiya li Yusufa chatra al iman, Yonent Yàlla Yusufa may nañ ko benn paar, benn maanaam ceeru taar. Waaye Seyda Maymuna dafa ne Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam utiya al jamala kullahu, moom taar gi yëpp lañ ko may sallallahu alayhi wa sallam. Baay nag mu ne wa ihsaanun, baax gi nga baax yow Yonent bi daf may woo ci ma bëgg la. Shajaatu nafsin, jàmbaarte gi nekk ci yow, maanaam sa nafsu bi da nga ko yar ba mu nekk jàmbaar. Jàmbaar googu bokkut ak li ñuy foog, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njàmbaarte nekkul ci ngay asuraax, mooy ngay yuuxu wala di dal ci kaw nit ñi. Mu ne waaye jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafa noot bakkanam. Soxnaam ci ñuy wax Sofiyatu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëggoon a yéeg ci benn waruwaayam, benn géléem la wala fas, mu taw a yéeg, Yonent bi teg ay óomam, Sofiya jël tànkam teg ko ci ndigg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg. Xadis boobu mu ngi ci Buxaari. Xoolal Yonent bi ak grandeur bi mu am, koo xamante ne yow yaay mahallu tajalli rahmatillahi, Yàlla buy def tajalli yërmandeem ci yow la koy def. Yow yaay mahallu nazarillahi, yow yaay barabu xoolinu Yàlla ca mbindeef. Waaye xoolal dafa yar bakkan bi ba am njàmbaar te mën a suufeel boppam. Loolu jàmbaar dëgg ko mën.
Dañuy wax ne suufeel, maanaam rëy rëylu du maqaama, loolu ñëpp mën nañ ko, mais suufeel sa bopp, loolu dëgg-dëgg maqaama nit ku yar boppam. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu ne ko shajaatu nafsin, jàmbaarteeg bakkan bi nekk ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne summa azmun, ak dogu bi ngay am. Dogu googu mën nañ ko jàngee sax ci Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane wax na ci biir Jawahir al Maani, mu ne moom Cheikh Tidiane mësta am ñaari objectif ci benn moment, mu am ñaari objectif, mu ne loolu mësta am, te loolu day wane dogu. Mu teg ci ne lépp lu ma bëgg dama koy jot, parce que supposons rek nit ki objectif final mooy dafa bëgg agrégation, dafa bëgg ñu agrégé ko, waaye mu ne man moom comme que xam na ne affaire bi ay échelle la, fii ak awma licence mënu maa am master, su ma amul master mënu maa am doctorat. Kon forcément benn objectif lay am bu nekkee première année wala deuxième année, mooy na am licence. Xam na ne bu ko amul du lijjanti ji leneen, te il faut mu am ko parce que agrégation la bëgg. Cheikh Tidiane nee na man nii laa meloon. Lii mooy al azmu, mooy dogu. Nit ki il faut nga am yitte goo xamante ni yow lii Xasaan wooyoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg nga, dafa am ay dog yoo xamante ne lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sugra ajallu min ad-dahri. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ay yitte yoo xamante ni yi gën a rëy moom adduna bi attanu ko, mu ne waaye yi gën a tuuti xejul ci adduna bi sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi itam noonu la meloon, sëriñ bi junj na ko tuuti ba muy wax sànq, dégg nga, daifun alilun shaibun mutahammisun li yansura diinan laa yuridu qitaala li anna nabiya alhaashimi dahra ma gaza bal yasadda udwana wara dalala. Dem na ba màgget ba mën a tut, waaye moo ngi tukki, moo ngi jàngale, moo ngi bind, moo ngi def dars yi yépp, yitte bu kawe moo ko ko may. Bàyyi nag mu ne wa iffatun. Bàyyi li mu tudd fi yëpp duñ ko mën a jël ndax du ci xëj, waaye daf cee am yoo xamante ne rek moom la ñuy jël delluwaat ci alquran. Bàyyi nag mu ne wa iffatun, al iffu wala al afaaf moom mooy nit ki wëlbatiku ci li nekk ci loxo nit ñi. Maanaam yow bul junju, maanaam bul jublu ci li nekk ci loxo nit ñi. Wallahi wa rabbil kaaba, sànq rek maa ngi koy wax soxna si, ma ne ko bokk na ci li tax ma sawar ci ñëw programme étudiants yi, mooy wër naa sama xol mu wër ma ne xaaruma ci ñoom dara. Yenent bi nag sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon jikko boobu, mooy kaana afifan. Borom xam-xam bi nee na man affa xaffa ala sadiqi liqaa'uhu wa axul xawaa'iji wajhuhu mabzulu. Man affa xaffa ala sadiqi liqaa'uhu, mu ne képp koo xamante ni li nekk ci loxo nit ñi da nga kaa doylu sa lijjanti woo ko yow, mu ne bu boobaa nit ñi dañuy sawar ci janoog yow, dañuy sawar ci dajeeg yow. Mu ne waaye wa axul xawaa'iji, koo xamante ne saa yu taseeg yow doo ma jox boobu 100 francs, garaaw doo ma jox boobu wala paas na wala nanga, mu ne kooku wajhuhu mabzulu, nit ñi dañuy dum mooyu kanamam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam kaana afifan, moom moo yor saxaaba boo xamante ne milliardaire la woon, Abdurahman ibn Awf. Amoon saxaaba boo xamante ne képp ku yoroon marchandise ci biir Makka mën na ko jënd, muy Ousmane ibn Affan. Amoon soxna soo xamante ni tamit multimilliardaire la woon, waaye ànd ak loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon toog diir du lekk, ay tàndarma ak ndox rek lay lekk. Loolu mooy wane ne dafa du mooyu woon li nga xam ne moom moo nekkoon ci nit ñi. Kon yi quelques jikko la rek yoo xamante ni mën nañ ko jàng te Baay Ñas radiyallahu anhu jàngal nañu ko. Fa afdalu xalqillahi taa turran muhammadan wa akramuhum naf'an wa sihran wa mahtida wa ahsanuhum xulqan wa ahsanuhum xalqan wa xulqan wa mantiqa wa akramuhum qawman wa adnaahum yada. Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindeef yi te moo ci ëpp njëriñ. Lii tamit jikko la bu nit ki war a jàngee ci Yonent bi, mooy am njëriñ. Nit koo gis yëpp jàppal ne kii nii dama kaa war a jëriñ. Papaay xale yii ba may bindal benn affaire bu ñuy bindal taalibe buy ñibbi, ci suuf mu ngi ma ci bindal, mu ne bu nit ki kawe ci xam-xam ba nga tëkkaay yokk, mu ne waaye tamit bu nit ki tuuti ci xam-xam ba nga tëra jëriñoo ci moom. Maanaam boo gis mu bëri xam-xam, fexeel yow moom bu ngeen toogee fexeel ba nga jàngal ko dara rek, waaye itam lu mu tuuti tuuti xam-xam jëleel ci moom dara, jëriñoon ci moom. Loolu mooy nit ki day am njëriñ, day sakkan. Mooy nit koo xam ne da ngay sakkan, foo dem di nga am benn njëriñ boo fay def, moo xam ci sa xel, ci sa xam-xam, ci sa alal, ci sa wér-gu-yaram, ci sa kàttan, del jëriñe rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon. Baay Ñas radiyallahu anhu mu Ne wa andaahumu yada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit képp kuy tabe, mu ne yonent bi moo la gën a tabe sallallahu alayhi wa sallam. May na nit ba nit ki maanaam làkkatu ko moom yonent bi ko may di daw pour balaa yonent bi di ko dab di nangu lim ko may. Ba mu eggee ci ay mbokkam mu ne daw leen ngeen dellu ci yonent bi ngeen tuubi, parce que kii moo ngi may ak koo xamante ne ragalul ñàkk. Maanaam bu lay may da nga naan kii moom ragalul ñàkk ndax li mu am yépp la lay may. Léegi léegi wax nañ fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon toog ay weer, donte ne nag benn temps bu ndaw la, mooy jamono bi nga xam ne leen embargo, waaye yonent bi nekkutoon ku ñu mën a askanele am-am, waaye koo xamante ni amoo waaye maye nga ci histoire lu tolloo 100 gëléem, 100 gëléem nga may ko nit, moo lay wan ne tabe na. Baye Niass radiyallahu anhu dafa roy foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Abdul Hamid Kan ca Medina, nee nañ ba bàyyi génne àdduna dafa ñëw mu ne sëriñ bi ndeyjoor bi rek dugal na ko aljanna, ndeyjoor bi rek ndax ni mu doon maye. Barham Diop nee na Baye Niass radiyallahu anhu may na nit alal ba mu téye xol bi nar am crise ngir tiit. Benn waay ñëw na indil ko maletu xaalis, malet ci jamono boobu, jox ko Baye Niass ci mbooloo. Baye Niass toog jaajëfal ko. Benn waay ñëw di sàkku ci Baye ndimbal, Baye jël malet bi jox ko, kooku ne ko yow sëñ bi doo xool li ci biir. Baye Niass ne ko yow danga maa gën a baax ba mën maa may lu ma mënta maye man. Sallallahu radiyallahu anhu dafa tabe woon ba jéggi dayoo moom Baye Niass. Waaye yooyu yëpp laa wax ay jikko la yoo xam ne war nañ ko mën a jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci Baye. Uslubu alquran nag ci jikko, ci jàngale jikko, mooy bu la nit ki defalee lu baax nga fay ko plus, sinon nga bañ a def moins, maanaam nga fay ko plus wala nga def égal ci lim la may. Loolu mooy jikkoy alquran. Yàlla wax na ci alquran ne wa ida xuyyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Bu leen nuyoo sax nuyoo bi gën a tuuti, bu leen nit ñëwee ne assalaamu aleykum, Yàlla ne fexeel ba nga delloo nuyoo bi gën a rëy, bi gën a kawe, comme ni sëriñ bi waxee sànq assalaamu aleykum, mu yem foofu. Daf ñoo dimbali pour ñu mun ko wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey bu ñëwoon nañu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, ñun du ñu am yiw ndaxte lim ñu jox rek lañ koy delloo. Loolu nag jikko la boo xam ne dañ ko war a dindi ci ñun Sénégal. Da ngay gis koo xam ne ouvertement la koy wax ci statut, man moom ku ma bëgg ma bëgg la, ku ma bañ ma bañ. Loolu du jikkoy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du jikkoy islam. Yàlla wax na ci alquran ne wala tastawi alxasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Xamal ne lu ñaaw moom ak lu rafet mënuñoo yem. Yow comme que da ngaa bëgg a rafet, del jox li gën a rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sil man qataaka waati man xaramaka. Yow del jokk képp ku la dog, moo xam mbokk taalibe la boo xamante ni bokkatoo leen xaal, bokkatoo leen mashrab, wala gis-gis yi bokkatul ba tax mu dog la, yow moom bu ko dog, saa yoo jékkoo demal ci moom nga ziyaara jékkoo. Moo xam mbokk la ci deret, moo xam dégg nga camarade la boo leen nekk wala yu mel noonu yëpp, bu la dogee bul tax nga dog ko yow, parce que bul xool moom, bu ko xool, mais xoolal ki ko fi teg muy yeneen, muy Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne même bu la nit ki xañee dee ko jox. Loolu dafa bokk ci uslubu alquran. Yàlla wax nañu ci jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci façon boo xam ne dafa doy waar. Yàlla dafa ne fa bima naqdihim mithaqahum la'annaahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna alkalima an mawaadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Wala du boobu, fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla dafa ne yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ne yahuud yi li ñu violé pacte bi nga amoon ak ñoom moo tax man ma rëbb leen, wowal seen xol yi ba tax ñuy wëlbati aaya Yàlla yi, dégg nga, ci nuñ koy firee. Am na benn bayt ci Papa Dam wala laa ko déggee woon fii nii Thiès, mu koy zikar, mu ci laam yàlla de teewlu wu ma ko, waaye ci waa kazzabu wal at déedéet du boobu. Am na fu muy wax naan cheikhu iblisu cheikhuhum bil fiaali, lu ko jiitu ah xukmuhum, lan moo ko jiitu bayt bi? Kazzabu thumma baddalu wa fatawi cheikhu iblis. Yaa ngi fàttaliku loolu daayira Mariama, ma ne la waxaatal bayt bi nga wax ko, te pourtant yàgg naa ko jàng, mais bàyyi ma ci xel. Bàyyi na si mu ne yahuud yi ñoom de kazzabu, Dañoo weddi, yamuñ ci de, waaye summa baddalu, dañoo wëlbati sax li nekkoon ci seen téere, ndax seen sëriñ mooy Iblis, moom moo leen di sol xikma, te bu boobaa loolu du xikma, dalal la. Waaye nag Yàlla ne yahuud yi nag dañoo weddi, dañoo violé pacte bi nga amoon ak yenent bi, moo wowal seen xol yi, mujj ñuy wëlbati aaya Yàlla yi nu mu leen neexee. Yàlla ne dégg nga, wala tazaalu tattaliu ala xaainatin minhum illa qalilan. Yow yenent bi doo deñ ci gis trahison yu extraordinaire yuy bàyyeekoo ci ñoom lu dul tuuti ci ñoom. Yàlla mënoon na ko ne ñii du mooyu leen, ñii nii ñaanal leen ma rëbb leen, parce que Yàlla nee na maa leen rëbb. Waaye xam nga lu Yàlla wax, xam nga Yàlla nee na man maa leen rëbb, mais Yàlla dafa ne fa'fu an, yow yenent bi na nga leen jéggal, wasfax, na nga nekk sax koo xamante ne da ngay ubbeeku sax ñeel leen. Loolu dafa doy waar, koo xamante ne yow dafa violé pacte bu mu amoon ak yow, mooy daf la wor, te Yàlla nee na du denc di la wor, maanaam waru la benn yoon rek mu jeex. Yàlla dafa ne du denc, wala tazaalu, du denc ci di la wor. Waaye ànd ak loolu yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko jéggal te na nga yaatu jëm ci moom. Wa in ahadun min al-mushrikina istajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah thumma ablighu ma'mana. Loolu la Alquran wax. Mu ne kenn ci mushrik yi sax bu ñu ñëwoon ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci danger, ne dañoo bëgg nga nekk suñu protecteur, nga dàq nga làkk ñu fi quelque temps, Yàlla ne ko fa ajirhu, yow yonent bi na nga ko làkk, na nga doon koo xam ne yow yaa koy protéger. Te xat summa ablighu ma'mana, Yàlla yonent bi Yàlla ne ko fexeel ba mu am sécurité nag, ba mu musa foog ne léegi jullit ñi dal ci kaw. Lii mooy jikkooy Alquran. Kon ñu ciy bàyyi xel bu baax pour mun a roy jikko yooyu noonu. Bokk na ba tey ci jikkoy Alquran mooy booy wax ci nit ñi nga wax ci ñoom lu rafet. Wa qulu linnaasi xusna. Ba ko Yàlla di wax, waxul ci jullit ñi, waxul ci mu'min yi, nit rek la wax, nit. Léegi nag suñu jamono bii nag ngay gis koo xamante ne nee na yee boroom xam-xam la, yarkat la, mais moom day toog ak ay taalibeem di dal ci beneen mbooloo di leen xas, te moom nee na day yare. Te Yàlla ba mu koy wax nit ñi rek la ko wax, nit ñi fexeel ba nga wax ci ñoom lu rafet, bul wax ci ñoom lu ñaaw. Mais moom ni muy yaree taalibeem yi pour ñu gën ko bëgg, gën a bëgg sëriñ bi muy woote, mooy dafay xas ñeneen. Lii du Baye Niass radiyallahu anhu, lii du faydu, lii du tariqa, lii du l'islam. Donc dañoo war a xoolaat bu baax. Moo tax Baye Niass radiyallahu anhu depuis ca njël mu ñuy tànnaloo sëriñ bi naka lañ ko war a tànnee. Bokk nañ koo xam ne saalix la, saalix boobu sax boobu la mujjee wax, maqaama boobu la mujjee wax. Mujjee bi du ne moo gën a tuuti, déedéet, yeneen bi moo mujj, mais dafa gën. Dafa am yoo xam ne bu mujjee day kaste lépp. Murabbiyan xabiran naasixan kaamil irfaani imaaman saalixan la mujjee. Saalix mooy ku sell. Nit ku sell mooy nit koo xamante ne fu salte nekk yëpp daf koy seexlu, te dara gënul ñaaw nag ngay wax ci sa moroomu jullit, moroomu nit rek, lu ñaaw boo ko mën ak jullit. Ñu gën cee bàyyi xel. Bàyyi na jàngal nañu ko ci ruuxu la dem, mu ne walasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyan rabbaka. Yow doo gërëm ku lor sa jaam. Boo yoroon jaam buggoo, maanaam xale rek, boo yoroon benn xale sa kër buggoo kenn dóor ko. Bàyyi ne wa in asa, donte ne moom moo tooñ nag, kon nag fattaqiyan rabbaka, ngal la ragalal sa borom, parce que jaam bi wax na ko mu ne fa inna dal xalqi ibadullahi fala tadur axi ibadallah. Yow xamal ne mbindeef bi ay jaamu Yàlla lañ. Benn xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxalqu iyaalullah, mbindeef bi ñoom ñooy famille wu Yàlla. Mu ne ki gën a baax, ki Yàlla gën a bëgg ci yéen mooy ki ci ëpp njëriñ ci mbindeefam. Bàyyi mu ne mbindeef bi jaamu Yàlla la, te yow bëggoo ku tooñ sa jaam, kon ragalal Yàlla. Mu ne laa tadurranna musliman walaw zahar durrun ala yadayhi daban fa'tabir. Yow bul lor benn jullit, doonte ne nag da ngaa gis sax moom lor di bàyyeekoo ci moom, li ñuy wax légitime défense. Bàyyi na nee na na nga ci yem, na nga yem ci légitime défense. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee légitime défense, wala fekk man maa xamul le mot légitime lu muy firi, mais nit ki moom mën nga défendre sa bopp, nit nar laa lor nga défendre sa bopp, mais dem nar ko lor en retour baaxul. Cheikh Abdoulaye Dia Boggee dafay wax mu ne oto mem miim hay gooto, kono miim miim ma haa mem na ɗum fof halko. Mu ne tata nit, tata mooy frontière. Mu ne bul laal frontière kenn, maanaam bul def kenn lu bon. Mu ne waaye yow moom fexeel ba sa frontière bi dëgër ba képp ku ko laal rek xalkaane ñëw, mais yow moom bul jubal xalkaane jëm ci kenn. Baye Niass radiyallahu anhu loolu lañ jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal li ko ay xeetam lor, teg nañ ko lu ne, coono bu ne, parce que Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ashaddul balaa'i al anbiya summa alladina yalunahum. Ñi gën a tar Ñi gën a tar nattu mooy yenent yi ak ñi topp seeni maqaama. La Bàyyi Ñas radiyallahu anhu amul lu mu dajul ci maqaama. Naam, awqadu naaran li xarbi wa mihnati wa atfaaha al mawla bi juudi kalaami. Mu ne ah kay, noonu yi jéem nañ lu ne, waaye man yenent bi moom a garanti. Waaye nag nee na sami'tu min lisaani man laa yantiqu anil hawa an laa yadurrani maxluqun kainan man kaana. Dégg naa ci làmmiñ ku dul wax ci bànneexu bakkanam, muy yenent bi. Mu ne man kenn mënumaa lor ak koo mënti doon. Indil nañ benn bés bàyyi benn xar boo xamante ne xar bi yëpp dañ ko tooke. Bàyyi Ñas ci xay bu Yàlla xamal ko loolu, mu ne leen indi leen xar mi. Benn waay ci ay taalibeem boo xamante ne gis na mbir mi, ne ko bàyyi xar mi dañ kaa tooke ci jigéen bii ko indi ni ci sa noon yi la bokk. Wax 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 ba mu sonn, bàyyi na ko jox ma xar mi, mu jox ko. Bàyyi dem ci wanag ba ca ginnaaw néeg ba, bàyyi moo rendil boppam xar, moo ko feesal boppam, toggal ko boppam, moom kese moo ko lekk. Te ba mu ko lekkee dafa jël yax yi ne leen nañ dem ba ca raay ba ñu suul ko fa. Ñi ko suul, ba ñu suulee rek dañoo gis fi ñu ko suul muy saxaat, mais bàyyi lekk na ba mu jeex, moo ngi dox doxal, dara jotu. Loolu garanti la bu mu am ci yenent bi. Gis naa lettre boo xam ne Ahmad Sukayraj moo ko bind moom Baye. Ahmad Sukayraj ne ko gis naa Cheikh Tidiane mu ne sama xalifa bi ñuy wax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, lor munu kaa jógee koo fenn, du ci nit ñi, du ci jinne yi. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu doon loolu noonu. Waaye yenent bi bañ ko loree lor yiñ ko lor yëpp ba mu jékkoo, daf leen a wax: maada tazunnuuna anni faa'ilun bikum? Lan ngeen foog laa leen di def tey? Gars yi xam nañ ko, xam nañ ne ku baax la, xam nañ ne mënut sax fayantoo, mënut nekk. Ne ko anta axun karim wa ibnu axin karim, yow frère bu baax nga te doomu frère bu baax nga woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen idhabu fa antumu tulaqa, dem leen, yéen gore ngeen tey, amul dara lu ma leen di fekk. Yooyu yëpp ay jikko la yoo xamante ni jàmbaar dëgg du fayantoo. Xam nga noo koy xamee? Tey nit koo xamante ni moo ngi toll ni yow, maanaam ni béy toll ni ci ñay, mu ñëw nag di la dóor, yow dóor yooyu noonu mel ni ku lay fitt nii, te mu wóor la ne boo ko dóoree mu xalak ko. Sa njàmbaarte mooy nga bañ ko dóor, boo ko dóoree yow la ñuy xas. Jàmbaar noonu lay mel, maanaam sa jàmbaarte ni nga koy xamee ci degré ni nga mën a muñee nattu nit ñi. Déjà nit ñi ku mënul muñ seen nattu yi mënoo leen jëriñ. Képp ku mënul muñ nattu nit ñi, maanaam seeni fitna ak seeni wàññeeku, mënoo leen jëriñ. Kon nit ki pour nga mën a jëriñ nit ñi, yow il faut nga pare sa côté boobu noonu. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu dafa doon wax: ash-shaykhu man faraga fi nafsihi. Sëriñ mooy ku noppi ci boppam, mooy koo xamante ne moom pare na ci yar boppam. Yi jikko ju rafet jooju noonu ñuy wax ci diggante nit ak moroomam, daf ko war a jëkkee ci diggante moom ak moroomam. Nit dafa war a rafet jikko ci digganteem ak boroomam. Te amul sikki ne ba Yàlla di tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du wut ne dafa rafet jikko ci nit ñi kese, du wut loolu, dafa jëkk a rafet jikko ci boroomam subhanahu wa taala. Moo tax nit ki bu dul jullit ak lu mu munti def ci lu baax, kenn mënul wax ne jikko bu rafet la yor. Foofu ñu bëri dañ ciy juum naan diw ak a rafet jikko doonte ne du jullit, wala ñi dul jullit nangam yi dañoo rafet jikko. Ah, mënul nekk, parce que dafa njëkk a wone ñàkk yar ci boroomam. Boroomam wax ko mu bañ, boroomam yónni ci moom mu bañ. Kii mënta rafet jikko ci keneen, parce que dafa mel ni tey koo xamante ne génn na kër ndeyam ak baayam di leen ñàkkee teggin, dem taseeg Cheikh Mika naan da koy jox teggin. Yàlla du considéré kooku noonu sax, parce que dafa am étape boo xam ne daf kaa jéggi, mënul nekk. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jël léppam rek jox ko Yàlla, ñu sonal ko ci lépp, mu muñ ko ngir Yàlla ak diineem. Benn borom xam-xam bu ñuy wax Cheikh Ibrahima Ibn Adham, Cheikhu Zahidina lañ koy tuddee, mooy sëriñu ñi dëddu àdduna. Dafa am benn woy bu mu woy, dafa rafet ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que dafa ne: taraktul xalqa turran fi hawaaka wa ayyamtu al-iyaala likay araaka, falaw qata'tani fi lxubbi iraban lama xanna alfuaadu ila siwaaka. Mu ne yow Yàlla, taraktul xalqa turran fi hawaaka, bàyyi naa mbindeef bi yëpp, fase naa leen ngir bëgg la yow. Li ko waral mooy moom doomu buur la. Ba mu jëlee nguur gi rek, dafa ànd ak armeem dem ci àll bi di rëbb, mu topp ci benn lëg di ko dàq. Mu dégg xaatifu rabbaani di wax ak moom ne ko: alam ya'ni lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah, an taxsha. Yàlla ne xanaa yellul ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla Seen xol yi di ragal Yàlla, maanaam mel ni lëg bi dafa nekk di ko wax: yow yaa ñàkk fayda, yow ngay buur, war a lijjanti li nga war a lijjanti, topp ma man nii naan nag may rey. Mu ne moom ci boppam ci saatare mu ne balaa yaa rab, ah kay yow sama borom war na kay. Mu summi yére buur yi mu soloon, mu dugg ci àll bi ànd ak suufee kay. Bés doomam nag moom doon xilaafa boobu noonu, doon nguur gi, ànd ak buur, ànd ak gàngoor bi yëpp ñëw aj si Màkka, fekk moo ngi ànd ak moom Ibrahima benn xaritam ci suufee kay. Ba mu ko gisee mu xàmmee ne kii sama doom diw la, mu ne mbokk mi kii de sama doom la, maa ko jur. Nguur gii mu yor nii nga gis ni yëpp man maa ko waroon a jël, mais man moom fase na àdduna tey. Mu ne ko comme que sa doom la kay, bàyyi ma daw woowi ko mu ñëw nuyu la. Ba muy daw di woowi doom ji, kii daw dem yoonam, parce que bëggut gis doom ji di amaat cofeelu doom. Ci la woy woy yi nag ne taraktul xalqa turran fi xawaaka, yow Yàlla man damaa bàyyi mbindeef bi yëpp ngir jublu la. Wa ayyabtul ayaala li kay araaka, ma jirimloo samay njaboot ngir mën laa gis. Xoola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bésu tabaski la Yàlla jël doomam Ibrahima, fekk doom ji moo ngi mën a wax baaba, moo ngi mën a wax papa rek. Ci bésu tabaski ca la Yàlla jël doom jooju noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax dem ba bëtam di génne rongoñ. Waaye li tax mu muñ loolu mooy pour mun a liggéeyal islam, parce que Yàlla bëggul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am jeexitalu kenn, maanaam kenn am jeexital ci xolam, parce que Yàlla bu la bëggee da lay fiire. Bàyyi Ñas radiyallahu anhu wax nañu ci loolu mu lu leer, mu ne fa wallahi ma fi lqalbi xadun li gayrihi fa gayru rasulillahi laysa li taalama. Bàyyi Ñas mu ne wallahi maa ngi munoon na bañ a giñ, dañ koy gëm. Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla, ku dul yonent bi amul cër ci sama xol bi. Mu ne bàyyi sax ku dul yonent bi dama kaa xamul, dégg nga, ak kuñ ma munti indil nag, moo xam soxna yi la, moo xam doom yi la, ñoom ñëpp dama leen di xoolee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga bàyyi la dem na bay wax naan ma tagg, dégg nga, imtidaaxi imtidaaxun li siwaahu, dégg nga, tayfu jinnin laa araani. Saa yow ma gisee may woy keneen ku dul yonent bi, xamal ne raba ma jàpp, waxin la, du ma woy keneen ku dul yonent bi, dégg nga, du ma tudd kenn ku dul yonent bi fii fu aadi aw lisaani. Waaye nag gis nañ bàyyi tagg Cheikh Tidiane, bàyyi tagg baayam, bàyyi tagg ñeneen ak ñeneen. Benn mag ci taalibe yi xaw ma kan la, laaj na ko bàyyi loolu, bàyyi na déedéet, ma yonent bi rek laay tagg, damaa gis ci moom ndonoy yonent bi rek ma tagg loolu ci moom. Dayo ni nga am ci yonent bi, dayo boobu laa leen bëggee, dayo boobu laa lay wone. Moo tax mu ne man sama papa bëgguma ko ngir ne sama papa la, mu ne dama ko xool ma fekk ko mu bokk ci ñu doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que bëggeelu papa loolu ñëpp am nañ. Baay wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci bëggeel bi nga xamante ne daf ko bëgg, wala ci jikko bi nga xamante ne daf ko jikkowoo digganteem ak Yàlla subhanahu wa taala. Ba muy woote waxyu bi, Abu Yaala indi na ci riwaaya boo xamante ne Jaabir ibn Abdallah moo ñu ko nettali. Mu ne waa Quraysh dañoo daje ñëw ci Abu Talib ne ko sa doom ji xam nañ ne borom jikko bu rafet la, borom nangam ak nangam la, wax ci moom lu bari. Mu ne waaye moo ngi tasaare suñuy mbokk, moo ngi weddilu suñuy Yàlla, nangam ak nangam, joytu lu bari. Te dañoo bëggoon bu fekkee ne buur la bëgg ñu fal ko mu nekk suñu buur, bu dee ay jigéen la bëgg ñu tànn ñi gën a rafet ci ñun ñu may ko, bu dee alal la bëgg itam ñu dajale li ñu am yëpp ñu jox ko, waaye na bàyyi li muy woote. Ma ni pour won leen jikko bu rafet bi yonent bi am ak Yàlla, daf leen a wax ne bu ngeen jëloon jant bi teg ko sama ndeyjoor, maanaam ci richesse. Xam nga tey bu fekkoon ne Sénégalais ñoom ñoom moom jant bi, wala ma ne par exemple France, nga xam ne ñoom ñoo gën a ingrat ci kaw suuf, bu fekkoon ne ñoom ñoo moom jant bi tey ñëpp dee, balaa nga ciy jot ay multi milliards ngay fay. Yonent bi nag loolu la leen junj, mu ne leen bu ngeen jëloon jant bi buñ ko calculer rek ci richesse ngeen teg ko sama ndeyjoor, ngeen jël weer wi ngeen teg ko sama càmmoñ, du tax ma bàyyi lu toll ni yootaa ci lii may woote, dama cee dogg ci Yàlla ba pare. Wate Yàlla wax na ci alquran mu ne laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmi al axiri yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasulahu walaw kaanu aabaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw ashiratahum. Yàlla ne doo musa gis ñi nga xamante ne dañoo bëgg Yàlla ak yonent bi ñuy am cofeel ci koo xamante ne dafay noonoo Yàlla ak yonentam, mu ne doonte ne nag seeni baay lañ wala seeni doom wala seeni soxna, maanaam seeni àndandoo.
Yàlla ne ulaayika kataba fi qulubihimul iman, ñooñu mooy ñi nga xamante ni man Yàlla damaa bind ci seen xol yi ngëm Yàlla. Te loolu taalibe Baay bu ne xam na ko, parce que fi Baay di egg ak yow lenn rek moo mën a am, mooy nit ki ànd ak yow ci loolu jàmm na ñooy, wa illaa nga pousse ko de côté avancé, parce que Yàlla ci boppam moo ñu ko jàngal: wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Yàlla ne même say ñaari waajur maa la wax nga fonk leen lool, waaye bis bu ñu taxawoon nag naan dañuy dox sama digganteeg yow, Yàlla ne fala tutihuma, bu leen topp ci loolu mukk. Ànd ak ne nag wa saaxibhuma fi dunya maarufan, jéema la rafetal ci ñoom dayoo rafetal. Moo lay wane tamit waajur lu foor la ci Yàlla, parce que Yàlla amul sikki ne moom mooy première ci doomu aadama bi, waaye Yàlla nee na même bu ñu doxoon sama digganteeg yow sax bu leen topp de, mais bul tax nga ñaawal jëm ci ñoom. Nañ ci bàyyi xel. Yenent boobu noonu nag sallallahu alayhi wa sallama wan nañu bu baax a baax dogu gi nga xamante ni am na ko ci Yàlla, ci topp ay ndigalam, ci bàyyi ay tereem. Loolu la Yàlla gis ci moom, def ko mu nekk suñu modèle. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun, ci riwaaya iswatun xasana liman kaana yarju Allaha wal yawma al axira wa dakara Allaha kathira. Yàlla nee na xam leen ne yenent bii di Muhammad sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah, mu ngi ci moom ay jikko yoo xamante ni jikko yi mucc la ñeel képp koo xamante ni jort nga Yàlla ak bésu penc te ngay tudd Yàlla lu bari. Maanaam képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla, xoolal yenent bi. Kon ba ko Yàlla di wax ne wa innaka la ala xuluqin azim, mooy que ne jikkooy alquran yépp moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko dajale, Yàlla taggee ko loolu. Moo tax Bushiri borom mimiya burd muy wax mu ne daa maddaathu nasara fi nabiyihimu waxkum bima chita madhan fihi waxtakimi wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min idami fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuqribu anhu naatiqun bi fami. Mu ne yow jullit bi moom lii yahuud yi ak nasaraan yi waxoon ci seen yenent yi bu bàyyi ko loolu moom bu ko wax, mooy bu yenent bi màgg ci say bët ba nga ne Yàlla la, bul ne doomu Yàlla la, bul ne itam mbokk Yàlla la ci deret, bul ko bokkale dara Yàlla. Bàyyi li muy wax rek, bàyyi mu ne yenent bi moo gën a mag ci mbindeefu Yàlla yi, mais jaamu Yàlla la. Mu ne nag ginnaaw ba nga waxee lii moom, waxkum bi ma chita madaxan fiihi waxtakimi, lu la neex ci tagg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Wansub na nga askane ila zaatihi jëm ci jëmmam ji maa chita min sharafin, lu la neex ci teraanga yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoolal lu la neex ci teraanga nga taggee ko ko. Lii Sayyidatuna Aïcha doon woy ci woyu Xasaan yi, mu ne wa ajmalu minka lam tara qattu ayn wa ahsanu minka lam talid nisaa xuliqta mubarra'an an kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u. Mu ne xool yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenent bi taaru lool. Sayyidatuna Aïcha ne ko wa ajmalu minka, yow ku la gën a rafet yow yenent bi. Mu ne loolu lam tara qattu ayni, bés bët moom mosu ko gis. Ma ne xattaa bëtu Yàlla mës ta gis ku gën a rafet yenent bi, waxuma la keneen. Waaye mu ne ko wa ahsanu minka lam talidi nisaa, ku la gën a baax tam jigéen juru ko. Mu ne xuliqta mubarra'an an kulli aybin, yow Yàlla daf laa sàkk musal la ci mboolem wàññeeku. Mu ne ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u, yow yenent bi dafa mel ni daal Yàlla njëkk mu lay amal ci xayaat daf laa teg ne le di la sàkk, nga naan ko Yàlla bul defee noonu, defee nii, bul defee nii, ba mu mel yow ni nga bëgg. Bàyyi Ñas ne wax ji kawe na, waaye bu doon man dama naan ka annaka qad xuliqta kama yashaa'u, dama naan dafa mel ni Yàlla daf laa sàkk ba mu mel ni Yàlla bëgg. Yàlla dafa xool yenent bi. Benn borom xam-xam bu ñuy wax docteur Saïd Ramadan al Bouti, borom xam-xam moom moo bind fiqhu sira, waaye li mu bind ci ay téere kenn xamul lu mu toll. Ci biir mimbaram lañ ko reyee ci Syrie, yàggul. Borom xam-xam la, mu ne Yàlla dafa toog xool mbaaxam, xool yërmandeem, xool matam gi, ne ko kun fa kaana Muhammadan. Loolu la ko mu ne Yàlla dafa xool matam gi rek ne sama mat gi nekkal, maanaam soit quelque chose, nekkal dara rek. Mu ne fa kaana Muhammadan, rek mu nekk di yenent bi. Matam Yàlla bi yëpp mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu nee na diggante Yàlla ak yenent bi li nga mën a xàmmee foofu mooy ki may ak ki ñu may. Ki may mooy Yàlla, ki ñu may mooy yenent bi. Baay Ñas wax na ci yenent bi lu bëri loo xam ne du waxu mbooloo, ndax Amaana mbooloo mi ay taalibe Baay lañ, mais du ñàkk ñenn ñoo xamante ni ba tey ñoo ngi teen di gis asamaan si. Dégg nga, mu ne moo ne ko yow bu fekkee ne yaa ngi tagg Yonent bi, xoolal ci jëmmam ji nga xool. Am na ñuy ree. Waaw, Cheikh Tidiane moom moo ne képp kuy teen di xool asamaan, di xool ci suuf, di gis suuf, mu ne jigéen nga, même bu dee am nga karawu dënn. Cheikh Tidiane moo ko mu ne képp koo xamante ni yaa ngi teen di xool asamaan, di ko gis, di gis asamaan, wala ngay xool ci suuf di gis suuf si, mu ne jigéen nga, même bu dee sax yow, parce que da ngaa nekk ba tey ci nen. Nen cuuj bi moo ngi ci biir, mais nen bi mooy xijaab. Doomu aadama, asamaan ak suuf moom mooy xijaabam. Moo tax Seydina Isa kalimullah Ibnu Maryam wax na mu ne lan yalija al malakuta samawati wal ard man lam yulad marratayn. Mu ne xam leen ne kenn du egg ci xadara Yàlla bi ku judduwul ñaari yoon. Mu ne juddu bi benn bi moom ci diggante ndey ak baay la, comme ni cuuj bi di juddoo nekk nen, waaye fii ak boofuñ ko ba toj ko mënta nekk ginaar bu mun a nen, mënta nekk sekk bu mun a sax. Kon nit ki fii ak amul koo xam ne moom mooy boofu ruuxam teggi ko ci asamaan ak suuf, kooku ba tey xaam la rek. Moom laay wax noonu, bu siggee di gis asamaan. Dégg nga, gis nga mu ne moom Bushayri mu ne wansub ila qadrihi ma shi'ta min izami. Mu ne ci màggaayu Yonent bi ba tey askane ko lu la neex, ginnaaw ba nga ne du Yàlla rek, lu la neex askane ko ci moom. Mu ne fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yughriqu anhu naatiqun bi fami. Mu ne ndax ngëneelu Yàlla, ngëneelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wut loo xam ne da nga ko mën a kaste ne fii la yam ba ngay mën a yéemu ci kuy wax ci ngëneel yooyu. Yàlla moo ko wax moom Yonent bi. Dégg nga, subhanallah, nan la ko aaya bi waxee woon sax, wa kaana fadlullahi alayka aziman. Yàlla xool Yonent bi ne ko ngëneelu Yàlla ci yow lu màgg la. Lu màgg ci Yàlla nag mooy maa laa nihaayata la. Kon Yonent baa ngi noonu, jikko yaa ngi noonu, dégg nga, yu ñuy féey la rek du dem, yu ñuy xuus la rek di dem. Yàlla jegal nañu ko ci Cheikh Tidiane, jegal nañu ko ci Mawlaay Cheikh Ibrahim, jegal nañu ko tamit ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon di ay muqaddama. Donc nañu góorgóorlu ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy nekk ñu Yàlla di puukare woo ci biir malaaka yi, ndax malaaka yi bu ñu fàtte ne ñoom ñoo waxoon Yàlla ne yaa ngi wàcce ci kaw suuf ñoo xamante ni, dégg nga, dañuy tuur deret di yàq ci kaw suuf. Waaye Yàlla ne leen xam naa lu ngeen xamut. Ñun nañu bokk ci ñooñu nga xamante ne suba Yàlla dana wax ne ñii ñoo taxoon may wax loolu. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal bi jaahi rasulillah inda Allah. Ñoo ngi jéggalu ci guddal beeg ñàkk fasaaxa bi, waaye li ñu wax rek, jikko yaa ngi noonu, Yonent baa ngi noonu, nañ ko roy dayok suñu kàttan. Baye Ñas wax nañu ne, dégg nga, aya naasu xallul hazla waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i. Yéen nit ñi, bàyyi leen caaxaan, da ngeen topp Yonent bi. Bu dul loolu di ngeen gis ne man maa gën a mucc ci yéen, te kenn bëggul ci ñun bàyyi mucc ci moom. Kon nañu gëstuwaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ko. Ñoo ngi jégalu bu baax, di ziyaarawaat kilifa yi, dégg nga, di ziyaara seyda yi, di ziyaara étudiants yi fi nekk ak ñiy déglu fu ñu munti nekk. Ñaan Yàlla ñi fi ñëw ngir xam-xam, Yàlla leen ko Yàlla may te barkeel ko. Ñi fi nekk ñëpp itam, ku nekk am na soxla yoo xamante ne am nga ko, Yàlla na ko Yàlla nangul. Te suñu première soxla mooy bëgg Yàlla, jublu ci Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla may ñu doon ñoo xamante ne suñu nokk yëpp dañuy jublu ci Yàlla. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Baay, barke rasulillah inda Allah. Alhamdu awwalu daawana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiin. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.